Wally Seck, gis ngeen ko mu génn fan yi, mu ne day mettre toute activité musicale bi mu nekk, bu muy yëngatu, entre parenthèses. Muy interpeller justice Sénégal que ni buñ ko soxlaa, moom pare na pour ñëw wuy si leen. Ma xamal la ne que ne Wally Seck génn bu mu génn nii, c'est pas un hasard, du hasard. Comme li ma doon wax rek, suñu mbokku xale yi nekk ci social media bi, muy góor muy jigéen, nekk du soog a dugg ci showbiz bi, soog a xam lan mooy siw. Wally Seck tamit ñi ngi woon ci ginnaawam boobu, balaa muy doon, balaa ñoom ñiy jël nguur, nguur bii sax di ñëw, ñoom ñi ngi ko doon bàyyi xel, di ko doon bàyyi xel. Boo leen xamoon ci jamono yooyu, parce que mi ngi doon ànd ak gouvernement bi fi jóge, mu doonoon xaritu la majeure partie nit yi nekkoon ci gouvernement bi jóge fii di gouvernement Macky Sall. Te xam ngeen ne que ne ak gouvernement bu bees bii, képp ku musaan a ànd ak gouvernement bu bee la jóge fii, na nga considérer que ni t'es dans leur collimateur. Ñu ngi lay bàyyi xel ci sa am-am, ci li nga am ci ay alal, moo xam li nga tabax la, moo xam kër la, moo xam ay oto la, ñu ngi la ciy bàyyi xel. Wally Seck nag, ñu ngi koy toppal. Lu tax dañoo jël Wally Seck, am-amam bi mu am, oto yi mu am, këram bi mu tabax, yéen a ngi dëgg, xaalis yi nga xamante ne que ne c'est des transactions yi jóge ci ay compte, dugg ci compte Wally Seck, bokkut ak yoo xamante ne que ne c'est des sponsors ñoo ko doon jox, bokkut ak loolu de. Xaalis ay nit yoo xamante ne que ne ci gouvernement yi fi jóge woon ñoo fi nekkoon, xaalis yi doon jógee, ay transactions yi doon jóge ci ay nit di doon dugg ci compte, di doon jaar ci compte Wally Seck, ñoom loolu lañ nekk di saytu. Mu am ay nit yoo xamante ne que ne ils ont des démêlés avec la justice Sénégal, ñoo xamante ne que ne ci nguur bële la ñu bokkoon, moo xam ay DG la, moo xam ay directeur la, moo xam ay ministre la, moo xam ay doomi ministre yi la, moo xam ay jabar ministre yi la ak ñoomi seen. Xaar leen aba kii at mi bu dee yéen a ngi fii, ngeen ñoo jàppale ma waaye ci quelques commentaires yi. Donc ñoom, ils sont en train de faire le rapprochement. Bu ci problème Doro Gueye bi bu mu commencé, yéen a ngi fàttale ko problème Doro Gueye bi bu mu commencé, bi ñu arrêté Doro Gueye boobu, Wally Seck mi ngi woon États-Unis. Est-ce que yéen a ngi fàttale ko? Ngeen gis ñi génnee tur Wally Seck dendale ko avec l'arrestation de Doro Gueye. Waa Pastef fii jël photo Wally Seck, commencé di ko liveal, di ko waxal. Ma xam li ma xam, ma toog ci kawam. Boobu tamit si la bokk. Yéen a ngi dëgg. Doomi ba Macky Sall bi di Amadou Sall, xaritoo bi mu xaritoo ak Wally Seck si la bokk. Ñoom bépp transaction boo xamante que ne jóge na ci gouvernement, ay entourage de Macky Sall yi fi jóge woon dëmb, ñëw ci mag ci Wally Seck rek, moo xam alal la, moo xam oto la, moo xam ay bien la, ay terrain la, wala lu mu munti doon, ñoom ñu ngi en train, ils sont en train de recoller tous ces biens là, di ko mettre, def ko benn jal pour suba, pour Wally Seck. Ils veulent atteindre Wally Seck coûte que coûte. Fekkee ngeen ko fii, Wally Seck bi mu woyee fii Macky Sall, Marème Faye Sall, loolu waa Pastef fii digéré wuñu ko. Dañuy rey ak yow, fekk ñu ngi lay préparer. Xoolal poignard boo xamante ne que ne moom lañ lay préparer pour ñoo jam la ko ci sa ginnaaw, ñu ngi la koy préparer. Te mosoon naa fi interpellé Wally, nee naa ko bul sagganee sa bopp. Te ci biir interpellation bi, jabar Wally laa interpellé. Jabar Wally Seck laa interpellé, te dinaa ko interpellé waat tey di soonaa, te moom mooy sama mbokk. Boo ko waxee nag, ñu ne la mi ngi noonu di wëri mbokk.
Ñun juróom-ñaar lañu sama ndey ak baay jur. Waruma mbokk. Su ma nee Soona sama mbokk la, mbokk la. Waruma ko. Soxloo ma ci moom dara. Xaw ma sa ndey moom sa yëg na ni que ne ay mbokk lañ. Mais anyway, ma commencé si jëkkër ji, après ma mujjee ci moom. Li ñuy doon daje ak Wally yëpp, muy Ousmane Sonko ak ñoomi seen di ko jox loxo ak ñoomi seen, musuñoo gëm. Parce que ñoom dañoo jàpp ne que ne jamono bi nga xamante ne que ne ñoom dañ ci toll woon, képp koo xamante ne que ne génnoo woon, nga jàkkaarloo ak nguur bi fi nekkoon, nga jëlal leen, nga faral Ousmane Sonko, yow ñoom comme toog nañu, yow ennemi bi ñu war a mun a abattre nga. Damaa bëgg ngeen déglu ma xel bu baax. Li ma leen di wax, c'est très important, it's very important. Te ngeen listen ma, yéen a ngi dëgg, ngeen bàyyi ma kii bi nopp bu baax bi. Bi ñu jàppee Doro Gueye, grand bi, maa ngi koy nuyu de passage, ñi def fa rapprochement, ñi def fa rapprochement bi. Yemuñu ci loolu. Mouhamed Dieng mi ngeen di dëgg nii turam et cetera. Fan yële ci ginnaaw gis ngeen ni que ne Wally da toogoon na fii muy wax benn vidéo, dinaa ne que ne am na benn xaritam boo xamante ne bu ko woowoon ci benn waay boo xamante ne dafa feebaroon. Waa ji soxloon je ne sais pas combien de millions CFA pour mun a dem faju ji xaw ma fan. Wally def benn vidéo ak ñoomi seen tout ça woote. Mohamed Dieng boobu moo mujjee génnee xaalis boobu mu toog ñi génn di ko doon remercier. Loolu nag dafa ñoo doon benn goutte boo xamante ne bu ñoo déborder vase bi. Ndaxte ñoom ils sont à la recherche de l'argent, ils sont à la quête de l'argent. Wally nekk dans leur collimateur. Moo waral li que ne moo amoon benn journaliste jigéen boo xamante ne dafa toog buñ ko laalee ci wàllu xaalisu Mohamed Dieng boobu nga xamante ne que ne moom la doon distribuer ci tabaski bi, di ko doon jox ay nit, dem ba ay Bignona ak ñoomi seen di def des distribution de tabaski. Yéen a ngi dëgg, woote fii que ni Mohamed Dieng dafa ubbi fii ay fondation et cetera et tout ça là, dafa dem ba comme ba di doon gaar wala Wally, mais tuddul tur Wally bi, damay da ko doon, mi ngi leen ko doon junju ne leen ni que ni depuis kañ la def social ci dëkk bi doon problème, ak ki fi toogoon barki dem ba Njaay def social ñaata million yóbbee ko nit pour ñu dem ñu faj ko. Lu tax kooku yoon woowu ko? Lu tax boolewuñu ko ci problème Momo Dieng, Mohamed Dieng? Parce que boobu moom mi ngi doon wone que ni du moom kese la kooku sëkkal affaire de xaalis. Moo tax il faut faire très attention dans la vie, il faut faire très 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 attention. Déglu naa nag sama frère Wally, mu doon maam, parce que jabaram man maam la ci man, jabar ji maam la ci man. Man képp kuy shérif, ngay góor ngay jigéen, maam nga. Bu dee jigéen nga, maam bu jigéen nga ci man, bu dee góor nga, maam bu góor nga ci man. Kon moom maam bu góor la ci man, di suñu chéri bi. Ok, ma koy naan génn bu mu génn noonu sax baax na baaxut, baax na baaxut. Xam nga lu tax ma ne la baax na? Parce que ay nit boo xamee ni que ne ñu ngi sa ginnaaw, te bi ñu commencé nekk sa ginnaaw du tey, génnal nga ne ah man ne ay nit ñi ngi sama ginnaaw. Lii ak lii ak lii ak lii, bul ne yoon kaay boo ma soxlaa man pare naa ñëw wuy si la. Bu commencé comme ñoom ñi ngi sa ginnaaw rek, yow préparé li ngay préparé, nga ne tekk nga toog nga xaar, nga daasal fanaanal. Bul gaawatu génn dinaa ne que ne nii ak nii ak nii la, dañuy naa ne que ne ah kon de moom yëg na ne que ne ñu ngi ci ginnaawam. Yow buñ la waxoon ne que ne nguur bii mi ngi sa ginnaaw, Wally, xamal li nga xam, ñi lay jox information yi, jëlal seen information yi au sérieux. Li nga war a lijjante nga lijjante, li nga war a préparer nga préparer ko, nga daasal fanaanal, nga xaar, nga préparer yow sa défense. Comme xam nga ne que ne ñu ngi jëm ci si yow. Mais boo commencé génn rek di leen naan je suis prête à mettre entre parenthèses toute activité bi ngay kii, yow sa activité bii, lii mooy sa métier, lii mooy sa métier, ci lii ngay suturalu, ci lii ngay am, ci lii nga amee, ci li nga am. Xamoo leneen, lii nga xam, téye micro wëy, moo xam day neex, neex na wala neexut. Apparemment neex na, parce que gis naa ay nit yi di bëgg di reyante seen bopp, di bëgg a génnee ay millions pour ñëw rien que nga tudd seen tur ci benn extrait bu ndaw bu 2 secondes, ñu xëpp la fa ay millions ci kaw seen. Loolu man gis naa ko. Man gis naa nit ku ñëw ci ba ci man, mi ngi ci fii, sama sœur la, ñëw na ci man du benn yoon, mu ne ma faa doo bàyyi ma boole la ak Wally Seck pour mu wuy la wooy la Prochaine fois buy def ay kiyam bi nga ñëw nangam nangam, ma ne ko man doy na, merci. Awma million bu may dem battre ci ay kaw seen. Su ma ko amee amul problème, mais awma fi ma toll nii, j'ai pas l'argent à aller battre sur un plateau de musicien. Du benn yoon, du ñaari yoon. Mu ngi may dëgg. Su ma mënoon a jaar ci turam, dinaa ko doon tudd fii. Du benn musicien, du ñaari musicien, du ay nit daf may naan kaay ma présenté la diw, kaay ma présenté la diw, xam nga diw, xam nga lële, dañuy waxtaan ba mu ne ma pourtant diw da lay seetaan, diw nee na da nga koo ne affaire yooyu. Ma ne ko waa nuyel ma ko, fa laay yem, parce que man dama ragal, dama ragal. Te ko xam woy, woy dafa garaaw. Mais boobu du sujet bi. Wally Seck, amoo pour mettre entre parenthèses sa liggéey bi pour toog ngay xaar justice, parce que dangaa dëgg, dangaa forcer woy bay que ne ñu ngi si sa tànk. Warul yombee noonu. Wally Seck, nga war a mun a jàng ci sa papa. Ndeysaan, papay Thione, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, suuf sedd ci kawam. Du gor yi yëpp lañ, du ñëpp la ñuy dugal kaso. Am na ñoo xamante ne que ne boo leen dugalee kaso rek yàq nga leen, rey nga leen. Papay Thione bu mu génnee kaso doonatul papay Thione bi ñuy xamoon ñun bi ñu nekkee xale. Papay Thione bi ñu ko yóbbee kaso, bu ñu ko indilee dañ ñoo soppil papay Thione. Doonatul le papay Thione bi ñuy téye, bi ñuy doon yóbbu kaso. Bi ñu ko indilee mi ngi doon forcé, mais da ngay xam ne que ne kii rey nañ ko ba pare. Munoon na xaru bu dagganoon, mais jullite bi nekk ci moom, imaan bi nekk ci moom, bëgg Yàlla, fonk yonante bi nekkoon ci moom, bëgg doomi aadama, bëgg duniya, bëgg njabootam, moo ko téye woon. Mais da nga daan xool nit ki, nga xool, nga teg photom bu dëmb bi, nga teg photom bi balaa arrestation, da ngay gis ni que ni leer bi dafa commencé wàññeeku ci soxor doomi aadama. Loolu yëpp soxor la doomi aadama. Buñ la paree tegal ndox ndëgg sërëx, foo jaar, foo jaar nga daanu ci biir. Buñ la paree yàq, pare nañ yëngal sa aras pour rien que pour ñu mun laa jot. Comme fekkee nga dëmb ci sa waajur bu góor, ndeysaan, suñu yaay bu baax boobu di njaaga, jooy na ci këram ba nu mu ko demee fekk ci moom la ñuy naan l'amour. Kuy naan l'amour avec un grand A, boire ki yonent Yàlla Muhammad bu ñu tegoon sénégalais yi, 18 millions de sénégalais, couple yëpp ci biir Sénégal, damay naa ne que couple numéro one, number one mooy couple tonton Thione ak mama Diaga, ñooy numéro one, parce que dañoo prouver doomi aadama yi lan mooy mbëggeel. Ni da ngay bëgg duniyaa, mbëggeel bi dëggu ci yow ba yoomal xiyaama ba laaxira, te noonu lañ ko defee toppante. Donc comme yow mi wax nga ko, nga ne yaa ngi dund lu métti te muy dëgg ci yow, nga ne dangaa suul bàyyi ak bàyyi nu mu neexee, bu la amul sa njëriñ, mais ngay xëy rek nga xam ne que ne sa bàyyi ngi biir kër gi. Bàyyi fondation la, bàyyi fondation la. Bàyyi fondation la. Bàyyi boobu dem nga suul ko, nga toogaat encore sa mag bu jigéen topp ci, te mag bu jigéen mooy remplace, moo nekk place yaay, moo waroon na jël sa place yaay. Yàlla def ni que ne kooku dem, ngeen amoon benn complicité, nga bëggoon ko lool, mu bëgg la lool, te nëbbu leen li ngeen di bëggante. Mu feeñoon ci sénégalais, ñun yëpp ñu gis ko, ñu teg ci suñu bët. Mu dem, nga suul kooku tamit. Ñu toogaat koo xamante ni que ni, allahu akbar, 9 weer, première néeg bi nga xam ci àdduna, ci moom nga jaar, mooy biiram bi, mooy sa première néeg bi nga xam. Mu di la fa jox ngay lekk, mu di la fa jox ngay naan. Ci 9 mois yooyu boo feebaree, mi ngi jéem a def kenn lay kattanam pour nga wér, pour dara bañ laa jot, mu di la aar. Keroog bi nga paree pour ñoo gane si dunia, daa jaay bakkanam, rawale bakkanam, rawalaale sa bakkan. Mu doon ñaari bakkan yi mu doon jéem a sauver benn nit ki, muy ñaar.
Nit bu la tàllal lekk pour nga lekk, muy moom, muy weenam. Bu la joxee fii nga lekk ba nga suur, mu joxaat la beneen bi nga lekk ba nga suur. Mu doon sa docteur, mu doon sa psychologue, mu doon sa psychiatre, ndaxte moom rek moo mën a jàkkaarloo ak yow mu xam fuy métti ci yow. Moom moo mën a jàkkaarloo ak yow mu xam ne que ne da nga jeex wala da nga jël poids. Moo jàkkaarloo ak yow mu xam ci ban état d'esprit nga nekk. Boo feebaree du nelaw, boo kontaanee ba ëpp mu tiit. Mu doon sa gendarme. Nga tooñ nga bañ a tooñ, moom mi ngi sa wet. Dellu doon sa tribunal, mooy atte. Tooñ nga tooñ loo, yow lay jox dëgg bi, ndaxte moo la jur. Moom à ses yeux, yow nen bi mu baxal la ba nga ñor, mu xolli la ba nga set, benn pepp pepp suuf waru laa mën a laal, ndaxte moom daa jàpp ne que ne yaa gën ci li jigéen yi jur yépp, moo jur lu gën. Féetoo la fépp. Yaay jooju nag xëy tamit ne men tam may abadan daay man boo ko fekk jiwul du moom mooy ñëwaat. Da ngay toog sax di ko naan ne que ne yaay feeñu nga ma xaw ma ci booy bi ak ñoomi seen. Man woy boobu bu ma fa eggee damay tëb, parce que dama koy mën a déglu, dafa am lu muy yëngal ci man. Wally, kon comme ñetti naqar yi yëpp tegle nga ko, nga toll ci sa donkaasi. Woykat yi bëri nañ ci biir Sénégal ñi doon ay ndaanaan, say papay coona nga fa, ñi mu bokkaloon génération, sa papay coon ñi mu bokkaloon génération, ñu mel ni ñoom Baaba Maal, ñoom Youssou Ndour, ñoom Omar Pène, ñoom Ismaïla Lo, ainsi de ñoom Cheikh Lo, ainsi de suite, ainsi de suite. Di nga ko lim du jeex, ñi ngi foofu. Mais Yàlla dafa ne que ne yow ñooñu bu ñu wootee nga woote tey, kan ngay diisantal mbagg biir Sénégal? Kan nga nekk di diisantal mbagg biir Sénégal? Même Youssou Ndour bi nga xamante ne moo nekkoon suñu number one dëmb, tey nangu nga flambeau bi ci loxoom. Kon sant Yàlla, sant Yàlla. Saale yi Youssou Ndour yi di doon tëj, di doon am, di ko doon fermé, da ko ay guichet fermé. Tey yow même salle boobu ngay dem def ko guichet fermé, woote sénégalais yi ñëw wuy si la, ba les non sénégalais di ñëw di la wuy si, nga war a mën a sant Yàlla. Yëg nga ni que ne noonaa ngi sa ginnaaw, noonaa ngi lay topp, noonaa ngi lay saytu, ñi ngi jéem a xool nan lañ lay def pour galgal la, faagaagal la, util la dali la pour mun laa yàqal. Dafa jaaroon nañ ci sa baay, dugg seen famille yàq ko, jaaree ko ci sa baay yàq. Ñu bëgg a répéter même schéma bi ci yow, te ngay xale bu ndaw, amal sa fulla, nga am sa fayda bu toll ni sa jëmm, nga ne fi sama baay jaar, li ñu def sama baay ba tey ñun tey ñu doon ay orphelin, te on a payé cher ce tribut là. Famille Thione Seck, ils ont payé lourdement le, comment dire, l'arrestation de leur papa, parce que fa la ñuy yëngal, fa la suñu yaay jaaga yaramam bi yëngatu ba nu mu demee wuyu jëkkëram, nu mu ànd ak jëkkëram noonu dem. Donc Sénégal, suñu police, suñu justice mi ngi yàq. Lu muy yàq ci biir Sénégal moo ëpp lu muy defar. Justice Sénégal, lu muy yàq ci biir famille moo ëpp lu muy defar ci biir famille. Te man du ma nangu Wally Seck nga saraxee leen noonu sa bopp. Pour lan? Pour lan? Yow nga nar a mettre entre parenthèses yow sa gagne-pain fi ngay amee, fi ngay xëyee di gont, ñëpp xamal la ko, nga nar koo mettre entre parenthèses, nga ne yow da ngay xaar pour justice ñëw, justice woo la. Ñii mun nañ fi toog, ils sont là ba 2029. Fii ba 2029 mun nañ fi toog. 2025 bii duñ la wax dara, mi ngi tawaat encore taw bu métti. Nga toog 2026 duñ la woo, 2027 duñ la woo, 2028 ñu soog a laa woo wala ñu bañ laa woo. Léegi yow da ngay mettre entre parenthèses, ngay xaar ay nit yoo xamante ni yow xamoo kañ la ak nan la, fan la, kañ lay doon. Xamoo jour bi, xamoo semaine bi, xamoo weer bi, xamoo at bi, xamoo dara. Mais yëg nga ni que ni for nga ci wéy bay que ni ñu ngi sa tànk.
Sama fulla lay am, ma am sama fayda. Li ma contrat yi ma signé de gauche à droite, nara dem tëggal ay doomi aadama ak jëlee fa sama ñaar dërëm bi ma war a indi, ñëw dugal ko sama biir kër, bokk ko ak doomi aadama yi nga xamante ne Yàlla saa bu ma xëyee ñooñu seen wërsëg seen ah ñooñu dama ñoom lay bokkal as tuuti boobu may am noonu. Damay continuer sama liggéey. Dinaa leen bàyyi xel, dinaa leen bàyyi xel de, mais du ma teree man ci liggéey bi ma nekkoon, sama trajectoire, ma wàcc man sama yoon bi. Parce que à force de montrer ta peur là, désigner, de pointer du doigt, pointer du doigt, tu es en train de désigner ton maître et accepte à ton tour aussi de devenir l'esclave de ce maître là. Bu ko nangul kenn. Tu n'es pas l'esclave de soi-disant ay nit yoo xamante ne ci réseaux sociaux yi la ñuy toog ànd ak ay parti politique. Saa bu ñu jàppee nit wala bu ñu pointé nit loxo, parce que yow tu as des liens avec ces gens là, ñu bëgg laa mettre dans le même panier, commencé di wax ci yow rek, nga soog a génn nga ne ah kon de je suis visé, peut-être que ni tey la wala suba la nga am ngay instaurer sa bopp, di commencé di dugal benn sentiment de panique dans ta propre famille, dans sa entourage bi. For what? Pour lan? For what? Happil, liggéeyal, continuer di liggéey. Nga toog nga xaar, nga daasal fanaanal comme ni ma la ko waxee. Demal uti say lawyer yi baax yi nga teg, nga uti say conseillers, say experts yi baax yi nga teg, util sa document yi yépp concernant des rentrées, des sorties d'argent nga teg, nga teg say relevé bancaires yi nga teg, foo jëlee sa alal yi, comme ni nga ko waxee, tu es blanc comme un mouchoir. Nga uti lépp, nga jël ko nga teg, nga uti ay nit yoo xamante ne que qui vont s'occuper de ça. Yow nga continuer yow ci sa liggéey, parce que fu mu nekk nii yow yaay chef de gang, yow yaay chef de groupe bi de Ramdam. Yow boo wonee sentiment de désespoir, imaginez ñi nga xamante ne que ñooy xëy ci sa entreprise bi, ñaata nit ñoo lay xëyal yow, ñaata nit nga yore nga leen di fayal, di leen jox salaire, ñaata nit ñooy xëy yow ci sa entreprise, yow Wally Seck, ñaata nit nga ñuy employé yow, ñaata doomi sénégalais yi ngay jàppale ci social, ñaata famille ngay jàppale par weer? Nga bëgg a mettre tout ça là entre parenthèses pour des conneries des gens soi-disant que ni ñoo toog ci social media bi jël sa photo. Bu ñu nee Amadou Sall, ñu dem jëli sa photo dendale ko ak Amadou Sall, ñu ne woo leen Wally Seck parce que moom mi ngi ci dëkk bi, xaritu Amadou Sall la woon dëmb. Ñu ne Mohamed Dieng épinglé nañ ko, ñu dem jëli sa photo dendale ko ak Mohamed Dieng, ñoo teg ko. Yow nga génn nga wane sa bopp, sa sentiment de panique. Suba ñu ne la Lat Diop, ginnaaw suba ñu ne Doro Gueye, ginnaawaat suba. Mais yow Sénégal nga dëkk, Sénégal nga dëkk. Lii xew nii tey, yow xam nga ni que ni waroon nga ci préparé wu, nga xaar ci. Ñoom du ñu am preuve. Ñaata nit la ñuy dugal ci biir kaso bi, teg leen foofu, ñuy wër preuve depuis boobu ba léegi amuñu preuve bi ñu leen di condamné, amul justice, amul dara, ñu teg leen foofu di leen jaay doole. Pourquoi yow nga bëgg leen koo yombalee noonu? Pourquoi tu veux te donner comme ça un charretier à la justice sénégalaise? Tu veux mettre entre parenthèses ton entreprise avec toutes les personnes qui comptent sur ta personne, sur le peu que Dieu t'a confié? Nga bëgg a mettre loolu entre parenthèses pour les beaux yeux de cette justice là, au nom de quoi? For what? Yow yaay kan? Yow bi yow Wally Seck, what happening? What's your problem? Jógal taxaw, jógal taxaw, continue comment dire, ce projet là que ton père a déjà commencé, yóbbu ko jusqu'au bout, parce que sa papa daf la wóolu woon malgré ton jeune âge. Am na ñu la mag, am na ñu ñoo mag yow tamit, mais daf la wóolu woon, mu xam ne que ne suba bu demee di nga mën a dajale famille bi ci ginnaawam, di nga mën a continuer ses chefs d'œuvre, di nga teg sa tànk fi nga ko war a teg. Moom dafa newoon ni que ni yow, malgré sa jeune âge, yaa nga doon bàyyi xel moom fi mu jaar ba ñu fakkasal ko ba mu daanu. Yow di nga def attention nga bañ faa teg sa tànk ba ñu bañ laa fakkasal. Donc defal attention booy dox, xoolal fi ngay teg sa tànk.
Booy dox, xoolal fi ngay teg sa tànk, te nga bàyyi xel doo daan boobu nga xamante ne foofu la papay Thione dooroon tànkam mu daanu. Ba yow boo fa eggee, nga xool nooy defee nga contourner ko. Njaboot baa ngi nii, paa bi dem na, mère bi dem na, yaa fa nekk, yaa fay kilifa de, yaa représenté famille bi. Tey bu ñu nee Thione Seck jur na ay doom, macha Allah, mais ku ne Thione Seck rek, ñun yëpp biir Sénégal, adduna bi yëpp, suñu xel bi ci Wally lay dem. Dañuy jàpp ne seen yow yaay taawu Thione. Donc fexeel nga mat tamit li ñu lay doyee, wane ko tamit ci say jëf, ci say wax, ci say toogaay. Sentiment de panique, quand on est leader, on montre pas sa faiblesse aux yeux et aux yeux de tout le monde, parce que face à les gens là ñi nga xamante ne que ñoo lay parel pour ñoo faagaagal la, pour ñoo di la fakkasal, bëgg laa gasal seen tunnel de ndëgg sërëx. Yaa ngi dëgg, bu leen ko yombalal. Boo leen wanee ne que ne yow tu es en panique, da nga leen di jàppale. Gis nga même mala yi ci àll bi, les lions là, les fauves là ñi nekk ci biir àll bi, pour ñu mun laa songu sax, il faut que ñu sentir que ni ñoom, il faut ñu sentir ce sentiment là de panique ci yow pour ñu mun laa. Dañuy xam ne que ne quand tu es en panique, t'as pas la sens d'orientation, munoo raisonner correctement, da ngay perdre tous tes moyens. Si lañ lay songu. Nit jàkkaarloo na ak bukki, bukki bi moo mujjee dem bàyyi ko. Nit jàkkaarloo na ak lion, xaw ma na ñuy waxee gaynde, gaynde bi jàkkaarloo ak moom ba si yàgg mu gaynde bi wàccee boppam, xool ko ba si yàgg mu wàccee boppam dem. Nit jàkkaarloo na ak guépard, guépard bi xool ko, waroon koo mën a songo, mu dafa mujjee abandonné dem. Nit jàkkaarloo na ak léopard, léopard bi xool ko ba mu xam ne que ni kii mënoon naa ko songu, ma def ko benn bouchée, ma pare ci moom, mais da koo mujjee bàyyi, dafa wàccee bopp bi, wàcc mun ko ginnaaw. Éléphant bi pareil, phacochère yi, dinosaures yi. Quand je te parle, dama lay wax les vrais fauves yoo xamante ne que ni yi gën a dangereux yi nekk ci biir àll bi. Lan la? Looy tiit? Looy paniquer? Pourquoi cette sortie? Ressaisis-toi, garde ton calme, continuer liggéey sa liggéey, àndal ak sa fulla ak sa fayda. Te man bu ma sañoon dootoo génnati def benn déclaration. Bul génnati def benn déclaration. Fulla boobu nga amoon mooy bi ñu naan ne que ne Wally Seck ñu ngi koy xaar pour defar ko benn arrestation wala yónnee ko benn mandat d'arrêt international. Nga nekkoon ci sa tournée au niveau de l'Union, au niveau de l'Europe jusqu'à États-Unis, faale woo kenn, lijjantewuloo kenn, ngay dox say dox, boole ko ak pat ak organisé, def sa concert yi yëpp ba nga pare, nga dellu soit biir Sénégal, war na que ne Sénégal nga am, amoo fenn fooy daw. Yaa ngi dëgg, reyoo, sàccoo, leboo, duggoo ci nju comme loolu nga wan nit ñi, ci loolu nga taxaw. Man de gëm naa ko jusqu'à la preuve du contraire. Mais continue adopter ce même comportement là, nga ànd ak sa fulla ak sa fayda, ànd ak sa pat ak sa organisé, continuer di liggéey, continuer di liggéey. Man lii laa amoon lu ma lay wax ci côté boobu. Ma daanele ko suñu yaay boobu nga xamante ne que moom nga yor comme soxna man, ndaxte man kooku maam bu jigéen la ci man di Soona. Yéen ngeen ne ko soxna ay dara Soona, ñoo bokk benn maam. Sénégal nag dafa naqaree wax. Boo waxee diw sama mbokk la rek, ñu ne ah, mi ngi uti mbokk. Man waruma mbokk. Man ci takk jabaru Macky Sall laa xam ne Amadou Sall, xale bi mu doon takk noonu, man nijaayam jouru takk bi daf ma woowoon, jotuma woon. Boobu ci beneen programme la woon. Ma rappelé ko moom tamit, jotuma. Après bu ma rappelé, daf ma ne nekk ne day dem ci takk. Ma ne ko fan? Mu ne ma takk doomi Macky Sall ak seen doom ji ñoom. Ma ne ko kan la ñuy takk? Mu jox ma tur bi ci biir famille bi, mooy Amadou Sall, xale bu mu takk, xale sërif bi mu takk. Kooku cousine la ci jabaru Wally Seck bi. Mu ne ma sa tante nangam la ñuy takk. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa. Ma ne ko kon kii mu Amadou Sall moo koy takk? Mu ne ma waa. Man mu ne ma doomu diw la. Ma ne ko ah. Ma ne ko kooku damay dëgg rek tur bi parce que famille bi daa yaatu, damay dëgg tur bi. Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma pourtant si si, moom fii la nekk Dakar nangam nangam. Ma ne ko xam nga ñun mbokk yi nga xamante ne que jóge nañ Casamance, Ñi ñëw dëkk si Dakar, takk jabar, ñëw dëkk ka Dakar, jur fa ay doom wala côté nord ak ñoomi seen ñooñu, ñun xamantewuñu.